Déglu kàddu ci Joola, kay déglu kàddu ci Pulaar, kay déglu kàddu ci Sereer, kay déglu kàddu ci Wolof.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax tey jii te di sant Yàlla bu baax, bàyyi suñu Borom Yeesu Christ. Mbokk yi, di leen nuyu kenn ku nekk ci yéen ak fu waay mën a nekk. Ñu ngi lay bëgge bu baax, am mbégte bu yaa jëmale ko ci yow mbokk mi, te di leen nuyu ci nuyu yi gën a mag, te yaakaar ne moo nuyu yi gën a jekk, te it ngir jox kenn ku nekk wàccuwaayam ak li mu yelloo. Mbokk yi, ñu ngi fas yéene dugaat xuus ci suñuy njàngale. Gannaaw ba ñu rombee njàngale yi ñu doon wax ci bisu Pâques di bisu jéggi ba, mbokk yi, tey dañuy wel suñuy njàngale, ndaxte suñuy yéene liñ ci jublu du nit ñi dégg ñu wala nit ñi jàpp nañu am xam-xam lañ, déedéet, waaye liñ ci jublu ngir nit ñi mën a jot ci kàddu Aji Sax ji ci beneen anam bi nga xamante mën naa am sori nañu, wala mën naa am fi ñu mën a jaar ba nit ñi dégg kàddu gi. Loolu mooy suñu yéene te loolu lañ ci jublu, mbokk yi, ngir nga xam ne genn kàddu gi rekk mooy kàddu gi la mën a musal, waaye te mooy kàddu gi la mën a xamal sàkkat bi la sàkk, waaye te mën laa xamal coobareem, waaye kàddu gi ñëw dëkk suñu biir ngir fas yéene laa jox dund, mbokk yi. Kon lii mooy kàddu Yàlla gi ñuy séddoo saa su nekk ak yéen. Kon tey jii dinañu xuus gannaaw ba ñu gisee naka la Yeesu Kirist deewee ca bant ba. Maanaam tey jii li ñu gis, maanaam lan lañu def ak yaramu Yeesu Kirist gannaaw ba mu deewee, ndaxte maanaam laaj bu bari bu nit ñu bari di samp jëmale ko ci Yeesu Kirist, ndekam gannaaw mooy Almasi, mooy musalkat bi, gannaaw ba mu jaaree ci dee, waaye naka lañu def yaramam gannaaw bis bi nga xamante ni Yeesu Kirist joxe na dundam ca bant ba ngir yow ak man. Kon ndax dañoo suul yaramam, wala ana kan ci boppam, wala ñan ci boppam, ak naka lañu def yaramam, mbokk yi? Kon loolu biibul bi indi na ci ay tontu, waaye du suñu tontu bopp, du suñu xalaatinu bopp. Kon nañ jàng ci Macë saar 27 ay 59 ba 61. Waaye nañu tàmbalee ci ay 57. Mu ne ca ngoon amoon na taalibe Yeesu mu ñëw, tudd Yusufa te dëkk Arimate, ku bari alal la woon. Mu dem ca Pilaat laaj ko néewu Yeesu. Pilaat santaane ñu jox ko ko. Noonu Yusufa fab jëmm ja, laxas ko ci càngaay lu set, dugal ko ca bàmmeel bu bees ba mu yettaloon boppam ciw doj. Mu bërëng doj bu mag ca buntu bàmmeel ba, dem. Fekk Maryaama Magdala ak Maryaama ma ca des ñoo fa toogoon janoog bàmmeel ba. Mbokk yi, lii lañu téere bi wax, te muy lu wér, te muy kàddu gu dëggu tamit gi nga xamante ni gëm nañ ko. Te lii moo xewoon ak Yeesu Kirist gannaaw ba mu joxee bakkanam ne bàyyi lépp mat na, li ñu doon wax ci man ak li ñu bindoon. Mu ne amoon na benn taalibe Yeesu bi nga xamante ni dafa tuddoon Yusufa. Kooku dafa gëmoon Yeesu ci kumpa, ci lu kenn xamul, ndaxte bokkoon na ci kilifa diine yi, bokkoon na ci farisen yi, te it xam naa ragaloon na fësal ngëmam wala nit ñi xam ne gëm na Yeesu ci pet, gëm na Yeesu ngir mu nekk li nga xam lu siiw la. Ndax yow di tamit man ko woon nañ képp koo xam ne gëm nga Yeesu dañ la dàq ci seen jàngu, waaye maanaam ragal nit ñi wala doonoon kilifa moo waral gëmoon na Yeesu, waaye tamit dafa làqatu woon, mbokk yi. Waaye tamit mën nañoo bañ a jàppe nit ki ngëmam dafay lu ñu war a ñàkkal fay la, déedéet, ndaxte Yàlla du xool li nga xamante moom la nit di xool, waaye Yàlla li muy xool mooy xol. Kon bu fekkee xolam ci lu wér nangu woon na Yeesu Kirist, gëmoon na ne moom mooy Almasi bi, kon ci lu wér na am na mucc. Moo xam sax fësalu ko, moo xam nit ñi siiwuñu woon ci loolu, waaye gëmoon na Yeesu Kirist. Loolu la mbind mi tekki ne taalibe Yeesu loon ci lu kenn yëgul. Kooku ci boppam moo takk fitam, kooku ci boppam moo dem janoo ak Pilaat ngir laaj ko ne Yeesu Kirist ngir mu jox ko Yuusufa.
Noonu Pilaat santaane ñu jox ko ndigal. Noonu Yusufa mbir mi neen ku bëri woon alal la woon. Kon du woon nit rek koo xamante ni nit ku woyof la woon wala nit ku koo xamante ni maanaam joxuñu ko gëdd, waaye dafay nit koo xam joxoon nañ ko gëdd. Te it bàmmeel bi nga xam ne moom moo ko yettaloon ci boppam, moo ko tabaxaloon boppam, moo ci defoon lépp alalam, moo jël Yeesu Kirist sunu boroom néewam dugal ko ca bàmmeel ba, noonu daal di koy tëj ak xeer bu mag daal di dem. Kon fii gis nañ ne li ñu def ak néewu suñu borom Yeesu Kirist mooy Yusufa moo ko jël ngir yóbbu ko noonu dencal ko boppam noonu ca biir bàmmeel ba, ndaxte loolu la jàppoon ne mooy lu jekk te mooy lu jaadu. Kon mbokk yi, lii moo xew ak néewu suñu borom Yeesu Kirist. Waaye Mariama ma nga foon mu dëkk Magdala ak beneen Mariama toog jano ak bàmmeel bi di xool maanaam ba xam lan mooy xew, ndaxte Yeesu Kirist waxoon na leen dina dee, dina dekk. Kon mbokk yi, na leen Yàlla barkeel bu baax, waleen di ñu topp te dinañu topp njàngale mi ba baa ñuy gis fan la ñu mujjee ak li ñu Yàlla bëgg a jàngal timit ñu jot leen ko. Mbokk yi, na leen Yàlla barkeel ba beneen yoon.